Donc buñ ci tollee ba ma ne nii laa ko xalaatee, ba joxe samay orientation, képp ku bokk ci Pastef, képp kuy allié, képp koo xam ne gis nga sa bopp ci projet bi, nangul ni noonu la, nga takk sa ndigg ñu jublu ci liggéey bi.
Salaamaaleykum, neen def ak coono, am ngeen jàmm. Tey nag vraiment les patriotes entre nous, maanaam ñun pa ñunug nee na tey vidéo bi ñunug nee na dañuy waxtaan ñunug neen ñun suñu biir, parce que nag ñun duñu woteel jinne, ñun duñu woteel jinne de, parce que nag parfois nit nëbbu la boppam. Baye Sonko mii man mënumaa comprendre. Dafa jot na ñu leeral yëfi à partir d'aujourd'hui. Maanaam Baye Sonko nit la, jinne, saxaba am ku Yàlla baaxal. Ndax ñun mën nañoo comprendre bu fekkee waaye ku Yàlla baaxal la mën nañ ko woteel, saxaba la mën nañ ko woteel, waaye jinne nag moom duñ woteel jinne de. Non, duñ woteel jinne de ci wajaay ak ba baati man. Baye Sonko mii nag il est temps maanaam moom Baye Sonko mu wax ñu moom mooy kan, parce que nag wax dëgg Yàlla nit waaye déedéet, waaye lii ay lëfa ngi ci, lii lëfa ngi ci nag, lii nag kii nag Baye Sonko nag kii tii ah déet non kii tii maanaam kii tii kii tii yaay kan Baye Sonko, yaay kan, yaay kan quoi, parce que nag il est temps nag wax dëgg Yàlla nga wax ñu yaay kan de, jot na nga wax ñu yaay kan, parce que nous man comprendre tuma, man daan naa toog naan on a touché, mais bii moom dama sut, bii moom bi àttanuma lii, non àttanuma loolu, àttanuma loolu, lii diis na ci man trop, waay lii diis na ci man trop, lii diis na ay yé Yàlla. Ah dama ne Sénégalais nan ngeen dunde lii, nan ngeen dunde lii, damay laaj de li xew ci réew mi lii am xaw xamoo leen li may wax. Dañoo teel tëdd démb, dañoo teel jinne, moo tax man leen jinne la, jinne guddi lay génn. Ah Baye Sonko nag ma gën a métti une heure, une heure minuit, minuit une heure, heure de crime nit du ko dox. Ñun duñ woteel jinne, nit dox heure boobu. Baye Sonko nag jot na moom mu wax ñu moom mooy kan, parce que nag il est temps daal yéen ñi nga xam ni yéen a sës ci sëñ bi rek, yéen ñi sës ci sëñ bi rek, wax leen ñu kuy sëñ bi, parce que nag dañuy bañ maanaam li may bañ daa bari, parce que nag wax dëgg Yàlla ñoo fi wotaloon jinne ja, xam nga loolu it wax dëgg Yàlla déception, ñoo fi wotaloon jinne ja. Président Sénégal jinne la, loolu moom wax dëgg Yàlla moom président Sénégal jinne la, kon président bi ñu ko gis invisible lay doon. Naa def ak coono. Dama ni Baye Sonko mii est-ce que nag jotul ngeen wax ñu kan mooy Baye Sonko, yéen ñu gën a xam Baye Sonko ndem mën naa ne maanaam jotul nag ngeen toog maanaam après seen conférence de presse politique ngeen toog wax ñu kii Ousmane Sonko, maanaam jinne saaba xutbu am ku Yàlla baaxal. Ah Baye Sonko is talent de, Baye Sonko is coming de, Baye Sonko is talent fenk na. Waaw Baye Sonko daal, Baye Sonko ne woon naa leen nag dama ciy delluwaat, ne woon naa leen Sénégal képp kuy politique Sénégal rek Baye Sonko sa baay, mu neex da nga koy nangu, mu naqar da nga koy nangu, ci wa jaay ren ak wa baati man, képp kuy politique Sénégal rek mooy sa waajur ci politique. Non, il est très talentueux. Na ngeen def ak coono. Ah non nag déglu den nag, maanaam nag gis nga nag gars yi nan waxtaan, nan waxtaan quoi, xel ak xel, xel ak xel quoi, tamit amul ay non, nañ waxtaan quoi gars yi, ngeen wax ñu kan mooy Baye Sonko, ñun ñu mën a xam kii Baye Sonko, parce que ñu xam ki ñuy topp kan la, parce que nag topp jinne nag wax dëgg Yàlla nag topp jinne wóorul de, topp jinne wóorul de. Gars yi wax leen ñu kuy Baye Sonko, parce que nag yéen ñëpp d'accord ngeen ni Yàlla nee na doomu aadama li mu weesu démb xam na ko, waaye li dikk Yàlla ay benn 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 doomi aadama la ko may, comme tànn ci ceeb da ngay wër ba tas bala ngaa gis benn gis déedéet. Baye Sonko am na tuuti, laal na tuuti, laal na tuuti jinne de, laal na tuuti jinne, parce que nag nit kese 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 képp kese dongu di xam le passé, le présent et le futur. Baye Sonko lii lan la?
Man moom fu mu waxee dëgg rek, xawma kenn, waa man damaa jommi. Man Abdoulaye Yakhine, man damaa jommi. Man Sonko damaa jommal. Man sama diggante ak Yàlla, man Ousmane Sonko daf maa jommal, ndax Ousmane Sonko mii ma seetaan nii di ko jàkkaarloo muy wax. Ousmane lépp lu mbir mi war a demee, wax na ko te egseeguñu ci. Mu enregistré ay vidéo teg ko nee ngir bu mbir mi egsee mu teg ko, ñun ñëpp di ko seetaan, suñu xol di féex, mu ñuy orienté naan nii la war a demee, nii moo gën.
Jaaxal ñëpp.
Man dama yéem, man Ousmane daf ma jommal exact. Ñun lii mooy suñu débat. Nekkate Ousmane Sonko prépare na lépp. Allahu akbar! Kii waliyu la wala xutba la? Kii dañ koy ilham wala dañ koy waxyu? Sëñ bi, ngir Yàlla dimbale leen ma ngeen wax ma Ousmane Sonko mooy kan. Man kii daf ma yéem, man kii daf ma jommal, man yaqin man. Ay waay Ousmane, yàlla na nga gudd fan, Yàlla la Yàlla wéral. Billahi, Yàlla nañu am ndam lu leer nañ. Bassirou Diomaye Faye mooy Sonko. Billahi, fu mu joxoñ foofu la. Ousmane du nit, Ousmane du nit laa wax. Non, non, lii leneen la.
Man looloo ma yéem, man looloo ma yéem, parce que nag man nit xam naa nit, maanaam nit, doomu aadama, nit ñoo xam ni kii nit la. Waaye nag Baye Sonko mii,
E dey smoke igbo.
Ah, ku doon politique Sénégal bàyyi boo nga bàyyi ba bàyyi Ousmane bàyyi nga soog a politique. Dama ni ñi politique Sénégal nañu bàyyi ba wuy ma, nañu fégal ba bàyyi Ousmane bàyyi ñuy soog a politique. Waaw, ñi nga xam ni ñoom la Yàlla nattoo politique nañu bàyyi ba bàyyi Ousmane fégal mbaa mu bàyyi ngeen commencé politique. Yé yé yé, te kat man dal jàllaabe bi dama ko xàmmewul sax ci jàllaabe Baye Sonko yi. Man jàllaabe bii xàmme moo ko ci jàllaabe Baye Sonko yi de. Jar na taxaw seetlu, parce que kii nag wax dëgg Yàlla bu dee Baye Sonko sàcc nag jinne de. Man jàllaabe dama ko xàmmewul dara. Baye Sonko sa jàllaabe bi xàmme moo ko ci jàllaabe Baye Sonko, mais que mooma seetlu ngeen ko visage Baye Sonko la. Koppati bi moom xàmme naa ko. Ah, li la woykat ba naan ku doon nelaw na nga yeewu te ñànkatang mboroxe dikk na. Mboroxe mboroxe Baye Sonko. Nit koo xam ni le passé, le présent et le futur, il a touché, il a touché. Bu ko defee nag man bu ngeen bëggee dégg dëgg tey pour tey nii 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 nii, man j'ai pas de parole, j'ai pas de parole à parler. Mu dama am problème wax daal tey moom. Tey moom wax dëgg Yàlla dama am problème mu parler, ndax nag man nit nite laa ci xam. Waaw, mais bëgg a doon nit, bëgg a jël place su jinne yi tamit, wax dëgg Yàlla. Ah, Baye Sonko de is coming, ñëw na moom la. Ah, y a pas de mot à dire. À bientôt. Man maa ngay dem, parce que nag man am na yenn niveau yi, sincèrement parler, man attanuma ko. Am na yenn niveau yi man attanuma ko. Lenn rek laa leen di xamal de, maanaam képp ku doon sikki sàkka naan Bachirooy Sonko, Sonko yi Bachir, képp ku ci doon sikki sàkka rek nag, képp ku ci doon sikki sàkka ñu wax nag nga am soo fit di sikki sàkka ba tey, ba tey nii may wax ak yow nii. Non, Pastef taxulaa jóg de. Ñëwoon naa leen ba tey Baye Sonko wootewul parti, projet la woote, projet. Yee yee yee, saar wa demoon delsi na de, lakkum projet kum wala ya projet. Saar wa demoon noq naa delsi, lakkum projet kum wala ya projet. Man maa ngay dem, seenum Sonko ngoog. Je m'en vais.
Seenum Sonko ngoog, wax dëgg Yàlla, man am na yenn niveau yi man attan naa ko, mais yeneen niveau yi attanuma ko. Non, non, attanu ma ko. Wuy ma, xam nga fan laa yem ak yéen. Dem leen ngeen jëli seen carte d'identité yi. Man niveau boobu laa tollool. Ay niveau, dem leen jëli seen carte d'identité yi, wey Sonko yi Bassirou, Bassirou Sonko, man yooyu xam naa ko. Mais niveau jinne, ah, niveau minal jinnati wan naas, non, niveau, non, je suis une personne tamit, man nit laa quoi, nit laa, mënumaa bokk ak jinne yi palaatu, mënul ne. Seenum Sonko ngoog, je m'en vais.
Donc buñ ci tollee ba ma ne nii laa ko xalaatee, ba joxe samay orientation, képp ku bokk ci Pastef, képp kuy allié, képp koo xam ne gis nga sa bopp ci projet bi, nangul ni noonu la, nga takk sa ndigg, ñu jublu ci liggéey bi. Ndax bu ñu booloo manko rek, ñi xajuñu ci ñoom. Bésu élection bi, bu ñu booloo manko ak candidat bu munti doon, ma ngemb ko man, parti bi ak allié yépp ànd ci, bésu élection bi du ma ne 18 heures, waaye midi élection bi jeex bu soobee Yàlla. Loolu nag dafa laaj kenn ku ne fàtte sa bopp, ndam rek. Ndax bu ñu demee ba Yàlla teg réew mi suñu loxo, ba Sénégalais wóoluñu ba dénkuñu, képp koo xam ne liggéey rek moo la tax a jóg, am nga ci sa place. Ndax état ku xam ni mu toll ak li ci nekk ci responsabilité, président, premier ministre, ministre d'État, ministre délégué, ministre simple, ministre délégué, directeur, directeur généraux, chef d'agence, ambassadeur, xaw ma lan ak lan ak lan. Képp koo xam ne am nga compétence te liggéey rek tax la jóg, bu ñu Yàlla dénkoon réew mi te nga bokkoon ci projet bi di ci liggéey, daañ la dénk ne la demal liggéey, xool la nag, boo liggéeyee te jaaral ko ci yoon, ñu ne la jaajëf, jox la promotion. Waaye képp koo xam ne safaan bee ko taxoon a jóg, foog ne la woon mën naa continuer, dama fiy nekkal sama poche, dama fiy nekkal ay mbirum caaxaan wala awma compétence, bu boobaa it imma duñ la jox, wala buñ la joxee ba pare doog a gis lool ci yow, ñu nangu ko rek mu jeex tàkk. Waaye bu ñu Yàlla joxoon, xëccoo du am, ndax nit dinañ la teg ngay liggéey liggéey ba yaay sonn ne mënatuma, dama bëgg ngeen jël ma dem noppalu ci tuuti. Ndax liggéeyal sa askan, liggéeyal Yàlla la, warul ànd ak bëgg-bëgg yu bari ci sa mbiru bopp, sa poos ak sa yu demee noonu. Kon buñ ci tellee ba ñu def décision ne lii la, damay ñaan ñëpp mooy na ci ñëpp ànd jàpp. Waaye buñ ci tollee ba war a jël ba jël décision boobu, damay tàllal sama loxo sénégalais yépp nag, sama mbokku acteur politique yi nga xam ne dañoo bokk opposition bi, di leen tàllal loxo. War nañoo dajale suñu doole ba nga xam ne li gars yi doon wax vote utile, vote utile, élection bi dafa war a gaaw te leer naññ. Waruñ sax laam-laame ndax est-ce que gagné nañu premier tour am déet, ndax bu ñu ne woon 51% la ñu am sax, ñoom ñu la bañ kàddu gi ne demeewul noonu. Élection bi premier tour la war a jeexee à 75% wala yu mel noonu, nga xam ne kenn mënu ko werante. Te loolu dafa laaj Sénégal yëpp daje. Xaw ma ñaata candidat yi am de, mën na am ñett lay doon, mën na am juróom lay doon comme en 2019, mun na am mu nekk 10 wala 15 wala 20 wala 30, Yàlla xam. Waaye candidat yi nu ñu bëri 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 bëri, la may ñaan mbokk opposition bi yëpp mooy ñu def dajaloo, def vote utile. Su ma nee opposition bi nag mooy képp koo xam ne teg nga ni fi ñu toll noonu, buñ ci tolloo, képp koo xam ne considéré nga sa bopp comme opposant, ci képp koo xam ne jàpp nga ni opposant nga, tàllal nañ la loxo, dajale suñu doole, jëlee fi lii, ndax lii musiba la ci Sénégal. Xaw ma ci xàjj ak seen. Pastef nag dafa di parti boo xam dañu am culture partage ak culture ànd ak nit ñi. Ànd nañu sax ba ànd ak ñoo xam ne ñëpp xalaatoon na, jàppoon nañu Pastef du ànd ak ñi. Bu ko defee gars yi gaawantu naan way moo fi newoon système bi, moo fi newoon lii. Ànd nañu ba ànd ak ñoo xam ne ba ñuy ànd ak ñoom ñëpp ak ñuy naan yéen a ngi leen di ay leen di boot, di ngeen leen boot ba jox leen, waaye yéen la ñuy njëkk a mat. Waaye ñu jàpp ni jamono jooju réew mi loolu la soxla woon.
Réew mi dafa soxla woon ñu dajale taxañ. Ça a été toujours notre logique. Kon buñ ci tolli lañuy ñaan nit ñi, ndax dinaa ko wax ak beaucoup d'humilité nag, mais la Yàlla def loolu. Réew mi bu dee ñun ñi bokk opposition, Yàlla jox na Pastef doole goo xam ne du lu ñuy werante wala ñuy laam-laame. Loolu nag Yàlla koy def, du suñu mérite. Buñ ci amee mérite 10% la, 90% Yàlla la. Ndax ñeneen ñi politique yëpp ëpp ñu leen alal, du dañ leen gën judd, du dañ leen ëpp njàng, gënuñu leen sonn ci politique. Waaye Yàlla mooy tudd lu ko neex. Bu loolu amee nag, ñu dem ba toll ci réew mi foo xam ne ñun ñëpp jàpp nañ ni mënatuñu continuer nii, te fu virage bi buñ ko ratee defe naa dina metti trop 50 ans yi di ñëw, ndax enjeu yi wër Sénégal. Ma ne bu ñu tollee ci loolu nag, ñëpp dañu war a def preuve de patriotisme. Moo tax ñuy woo ñëpp ñëpp. Am na ñoo xam ne ñu nga doon ànd ak Macky barki démb ci wàllu politique, ñu nekkoon adversaire, léeg-léeg mu tàngaan jër, waaye ba ñu génnee ci Macky, ndax man dama ne benn adversaire la am ci politique, mooy président Macky Sall ak nguuram. Xam nga beneen adversaire, keneen ku may boole dafa fekk nga ànd ak président Macky Sall ak nguuram. Waaye ku fa jóge tey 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 ñëw taxaw samp sa dënn damay opposé, mën naa ànd ak yow ñu ànd xeex. Ndax islam bi ñu bokk ñun, nit ànd naag yéefaru Màkka yi xeex yonent bi alayhi salaatu salaam, rey ay nit yu bari ci ay saabam ba mu soob ko mu tuub. Te keroog bi mu tuubee, li mu andi ci islam ki ñëpp xam nañ ko. Ñoom Walid, defe naa moom lañ doon wax sayfullah islam. Omar ibn Khattab keroog bi mu tuubee la ne man duma bokk ci diine boo xam ne nit ñi dañuy làkkatu ci ay sous-sol di julli, génn leen ngeen julli. Boobu julli ci kenn ñemul woon génn julli ci Màkk. Yonent bi doon ñaan naan Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma kenn ci ñaari Omar yi. Ndax jàmbaar lañu woon, waaye boobu ñoom tuubuñu, ñu ngi ànd ak yéefar yi, sonaloon jullit ñi lool. Léeg-léeg sax ñu ñëw torturer leen ci ñi seen jaam yi ñu amoon te ñu tuuboon, di leen torturer, di leen def lu ne. Te mënoon na ne ñii ci système ba lañu bokk, mais dafa ñaan Yàlla, Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma kenn ci ñaari Omar yi. Ba keroog Omar bi muy tuub xëy demoon bëgg a faagaagal ay mbokkam yu ñu leen ne tuub nañ, mu dem fekk leen fa, dégg leen ñuy jàng alxuraan, su ma juumu soratu Taaha la bi muy déglu ba fi ñuy egg faalam annahu laa ilaaha illallah, mu dégg naa dafa xam daanu. Noonu la jaare tuub ne tey nag bis ni ki tey tuub naa, kenn ku bokk ci diine gi ma bokk dootul nëbbatu di julli, génne leen julli fu leen neex ba mu gis kan moo leen laal ci Màkka ji. Kon loolu am na solo. Kon bu dara am rek ñëpp naan ñu woy moo ne woon système bi. Système bi man mi ko théorisé maa gën a xam lan laa jublu ci système bi. Nee naa leen système bi c'est des règles, c'est pas les hommes. Système bi c'est les règles, c'est pas les hommes. Nit nu mu baax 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 nga yóbbu ko ci système bu bon te mu nangu système ba, day ànd ak système bu baax. Waaye nit nu mu bon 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 bon, bis bu d'accord ni système bi mu nekkoon baaxul, mu ñëw fekk système bu ko gën, day baax. Te léegi nag léeg-léeg nag nit ni mu meloon ci ba may nekk ci système bu bon, su doon malgré tout juboon na foofu, bu ñëwee ci système bu baax mooy gën ci ñi fa nekk. Xayrukum fil islam xayrukum fil jaahiliya, defe naa loolu la xadis bi wax. Ñi gënoon ci yéen bi ngeen nekk ci jaahil, bu ngeen tuubee ñooy gën ci yéen. Moo tax jamono maam ceddo ga, ñi gënoon ci ceddo ga bu ñu tuubee ñëw ci ji nekk jullit tam ñooy gën ci jullit. Kon ñun talal nañ suñu loxo ñépp, parce que tey Sénégal la ñuy wax, waxuñu Ousmane Sonko, waxuñu Massamba, waxuñu Mademba, ñun Sénégal la ñuy wax te moom rek lañu am. Te ku ñu àndal tam ci ngor, ci njub ak ci bëgg réew mi, wor buy am de du jóge ci ñun. Doo musa toog ba dégg Pastef.